Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, leen ziyaara, yéen ñi nga xam ne saboo sunu seen bi di Diwane TV, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Du wax ni ngeen way di abonné tey partage vidéo yi. Ñu nga rafetlu topp ngeen ñu topp ak safoo ngeen ñi safoo seen bi, di leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme nin ko baax def saa su nekk rek mbokk yi, tey ñu dellu si waat indil leen lu am solo lool, mu doon secret basmala ci wàllum noob. Comme ni ngeen ko gisee ci écran bi, muy bismillahi rahmaani rahim. Ku ne xam na ne ñeenti miim ñoo ci, ñetti miim ñoo ci nekk, ñetti miim. Miim bu ci nekk da nga koy ubbi. Bu doon nag nob bu efficace, nob bu doy waar, boo xam boo xasee def rek sayee. Te maa ngi ñaan ñi koy jëfandikoo ñan koy jëfandikoo ci farata te Yàlla rek tax. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci lu ay caaxaan moom, Yàlla boo ci am résultat, te am nañ yaakaar ni doo ko ci am, ndax suñ borom du faru kenn ci ak neen. Waaye képp koo xam yaa ngi koy jëfandikoo ci koo xam da nga koo bëgg a jël soxna, yal na saa borom dafa la ci lu koy njortu. Mu doon secret bu yéeme comme ni ñu ko gisee nii. Nii ma ko bindee noonu koy bindee. Ñaata yoon nga koy bind? 7 fois, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Juróom-ñaari yoon nga koy bind, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Waaye nii ngay ubbee miim yi, juróom-ñaar yëpp bu ci nekk da ngay ubbi ay miimam. Juróom-ñaari basmala yëpp da ngay ubbi miim yi. Tax ñu di ci incité mooy am na ñoo xam dañ lay woo mujj di la leerlu te da lay fekk nga jàpp. Nii nga koy bindee comme ni ngeen gis na bindee ni benn bi juróom-ñaari yoon, waaye bindinu nii rek la, da ngay ubbi miim yi. Boo ubbee miim yi nga def sa tur ci kaw, turu ndaw si nga bëgg a not nekk ci suuf, sa tur ci kaw, turu ndaw si nekk ci suuf, muy soxna si nga bëgg a jël, nga def turam suuf ba pare nga tëj miim yi, tëjee ko salaatu ala nabi boo man. Waaye juróom-ñaari yoon nga koy bind. Nii nag lañ koy bindee, juróom-ñaar yëpp da ngay ubbi miim yi, sa tur ci kaw, turu ndaw si ci suuf. Boo paree nga tëj miim yi, da koy tëjee salaatu ala nabi boo man. Nga daldi wut biteelu verre, biteelu verre bu ñuul boo ko amee moo gën, biteelu verre bu ñuul. Nga lem kayit yi ba mu ndaw, nga jël biteelu verre boobu nga def ci suuf ba mu digg, suuf nga ciy def ba mu digg, nga def ci téere bi, tàbbal ci kayit yu nga bind, nga def ci téere bi, dal koy feccliwaat ak suuf, defaat ci suuf ba biteel bi fees nga tëj ko, defaat ci suuf ba biteel bi fees nga tëj ko. Boo tëjee biteel bi noo koy def? Danga koy sànni ji géej. Yow mi am géej dangay dem sa géej, dangay dem géej nga sànni fa, sànni ko ca biir. Yow mu amul géej te am dex, nga dem sa dex ga nga sànni ko fa, sa dex ga nga koy sànni. Yow mi amul dex te am teen, nga sànni ko ca teen ba. Ñett yi seen koy sànni, géej wala dex wala teen seen koy sànni. Waaye nag maa ngi faire attention bu baax, képp koy def nanga ko def koo bëgg. Boo ko xisee ba def sayee, géej moom la mu war na kenn dootu ko gis. Sayee moo tax ñu koy def nañu ko def ci farata. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen, di wax ne ñu nga rafetlu ànd bëggeen di ànd ak ñun. It kontaan nañ si bu baax a baax, di wax ne xanaa ngeen wéy di abonné, te ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen barkeel, lépp lu ngeen fi rooteel na ko suñu borom barkeel te def ci ak jubboole ci barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.